Jaale liñ bokk.
Waaw, di ko jaale Sénégal gi yëpp, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur. Ñu am tiis boo xam ne vraiment tiis bu rëy la. Waaw, vraiment affaire bi moom mu yegsee suñ ko dafa mel ni bomb vraiment. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo mën, moom rek ay buur. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla jégal ay bàkkaaram, Yàlla xare ko àjjana firdawsi.
Double Less, tey su ma la laajoon tey loo gën a jàpp ci moom, loo xam ne jàpp nga ko ci moom wala loo xam ne dund nga ko ak moom, donte adversaire u doomam nga, lu bu paasee làmb?
Waaw, suma papa la, parce que ñoo bokk Casamance. Mu juree Balla rek la ma juree. Dañoo liggéey loo xam ne ñu mënuñu leen ko fay, parce que tey lu ñu am wala lu ñu doon rek ñoom la. Parce que tey ñun dañoo keppaare ci garab goo xam ne xamuñ fu ñu ko bàyyee, fu ñu ko ñëbbatee. Waaw, dañoo liggéey loo xam ne bàyyil ñu ko fi. Tey ñun si la ñu sutural suñu njaboot ak lépp. Muy moom, muy Pape Diop. Nekk ay international, ah. Indi Sénégal raay bu nekk. Li ñu def ci làmb ñun mënuñu ko def. Dañoo liggéey, ñun lañ liggéeyal. Kon Balla ñàkkul, ñun ñoo ñàkk, axlu làmb moo ñàkk, waaw.
Ndono bi tey ci Balla moom mi nga xam ne moom mooy doomam ne ci làmb ji di bëre ak Sa Thiès, boo amoon tey loo leen di wax, ban taxawaay la ñu war a am ginnaaw bi fi seen papa jógee, muy héritage bu diis a diis?
Waaw, ñu ñaanal ko rek, parce que fu mu toll nii ñaan rek la seen waajur soxla. Bon, toppatoo nañ ko ba muy dund, am nañ ñaanam, lu war si moom yëpp def nañ ko. Kon fu mu toll nii nañ koy bañ a fàtte, ko ñaanal rek. Waaw, di leen jaale nag, di leen jaale, di leen jaale ñu bokk ah.
Lan nga mujjee wax ak Papa Double Less?
Waaw, Double Less moom non, suma papa la. Kon ni muy conseillé doomam rek, loolu la may lay conseillé ñëpp ah, muy man ak sama morom. Waaw, vraiment maa moom dañoo rusante sax. Waaw, mu ngi seen joxante loxo, bu amee kàddu yu may conseillé mu conseillé ma ko. Suma waajur la. Waaw, suma papa la. Waaw, loolu la quoi.
Dañuy gis mbër bu gën a disponible muy yow. Suñu gisee ku mbër bu wàññeeku si problème mu làmb ji, yow yaay njëkk a teew. Lan moo waral loolu, Eumeu Sène?
Waaw, parce que ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, jàmbaar. Àdduna dafa gàtt, àddunaa ngi nii. Yàlla bu lay sàkk du tàggu kenn, bu lay yóbbu tamit du tàggu kenn. Àdduna dafa gàtt te ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal benn bopp la. Waaw, dañuy mayante xaalis, mais ay xarit lañ. Waaw.
Sunu père Mbaye Guèye jóge na fi bu yàggul.
Tey booy dégg.
Ah.
Ñu tegaat ci ak diir, ñu tàgge ñu ki nga xam ne si moom mooy sunu papa Double Less. Est-ce que jotul yéen mbër ñi nga xam ne yéen a féete ci kaw, ngeen sóoraale seen rakk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk suuf, ngeen jéem a leen a boole ñu doon benn?
Waaw, làmb ji boo xoolee ñëpp benn lañ, jàmbaar, parce que ñooy mayante xaalis kon ko wax rek. Tey nag dañu am tiis. Waaw, dañu am tiis boo xam ne xëy na du ñu mën a sori ci wax jooju. Waaw, parce que suñu waajur moo génn àdduna, du dëgg. Waaye ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, te man xam naa li ma jàpp ni mu la ñëpp jàpp. Ñëpp yéen sa morom jàmm. Làmb la, sport la, mais bu weesu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te dëgg la tamit aussi. Waaw, dëgg la quoi, ñu wax lu ñu sentir la ñuy wax. Waaw, ñu ngi koy jaal Sénégal yëpp, di ko jaal tamit ministre des sports, di ko jaal président bi, di ko jaal àdduna bi yëpp, parce que ñëpp a ñàkk ah. Waaw, ñëpp a ñàkk.
Dinaa la ko laaj, maanaam tey ñoom ñi nga xam ne ay ancien international lañu, muy Double Less, Pape Diop Boston, défendre couleur Sénégal, te des fois donte amuñu problème sax, mais da mel ni état, est-ce que ni mu leen war a taxawoo mu ngi leen koy taxawoo? Loolu tey ban appel nga ciy lancer état du Sénégal?
Waaw, mu gersu leen rek, parce que dem tamit aussi indi sa dëkk raay du lu ndaw. Te ñoom def nañ lu ñu deful. Maanaam ñooñu moom wax dëgg Yàlla état bi da leen di war di gëstu weer bu nekk. Waaw, parce que dañoo indi Sénégal loo xam ne yombul pour nit dugal ko dëkkam. Du dëgg. Waaw, nañ leen gersu, di leen jàppale, di leen nemmeeku, parce que ñoom ñoo ko liggéey. Waaw, di gersu sportif bu baax ak artiste tamit aussi ci bépp côté, ñu gersu bu baax, parce que àdduna noonu la quoi. Da ngay mën tey, suba doo mën, du dëgg. Mais tamit aussi loolu rek laa am ne di leen jaale tamit quoi, di leen jaal. Waaw, man nag mënewu ma wax noonu quoi, parce que tey moom soo xol bee neexul quoi.
Ja, mais looy wax Balla Gaye tey, looy wax Balla Gaye tey?
Ah, di ko wax mu muñ, di ko wax mu muñ, parce que Yàlla noonu la, ay mbiram nii la. Day xool sa buumu xol li nga gën a bëgg mu jëlee fa, te sant ko rek moo la war. Du dëgg, parce que yaa ñu alalu Yàlla suñu borom lañ. Waaw, Yàlla moo ñu moom. Du dëgg. Na muñ, na muñ trop. Waaw, na muñ, mais nag na sant tamit. Kon tamit aussi waajur bu fekkee ne njëriñam. Waaw, na muñ quoi, na muñ. Métti na nag quoi, mais na muñ quoi. Moom góor Yàlla la te jàmbaar la te yàgg na gérer. Waaw, muy lu ñu xam ak lu ñu xamul, du dëgg.
Jaajëf champion, kàddu yi rafet na.
Waaw, kon nañ koy wax mu muñ rek. Waaw, Yàlla baax na quoi.
Jaajëf champion, kàddu yi rafet na.
Ok, jàmbaar, jaaraama.
Jërëjëf, jërëjëf.